Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah allazi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Dañ njëkk sant Yàlla suñu Borom ci lépp ak ci fépp, di sant, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant, di sant suñu sëriñ bu tedd ba, Cheikh Suyuux Masaayixna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Mustafa ak Cheikh Ibra Fati. Di sant nag suñu sëriñ bopp bii ñu Yàlla tombeel, muy suñu kilifa, di suñu sëriñ, muy Cheikh Mahamadul Muntaqa, ci taxawaayam ci lislaam bi. Moom wees na tarixa bi, lislaam lay liggéeyal, te lu mu dugg rek Yàlla ko ci Yàlla gën a may ndam. Di sant suñu kilifa, suñu baay, suñu sëriñ di Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Ibra Fati, ci yaa ndigal ñi nga xam ne ndigal suñu taxaw bi mu jógee, sëñ Bassirou taxaw ci wax. Damaa waxoon sax ne naa yow Daaru Musti ñu bokk wax, maa ne ko baat benn la, ginnaaw sëñ Bassirou Abdou Khoudoss bi te jotoon na lépp ñu ngi ko war a jotal, loolee rek la ñuy dëgëral. Xam nañu yoonu murit du ñaar du ñett, benn baat la. Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy suñu kilifa, di suñu sëriñ, te doy na sëkk. Lu mu wax la mu bon lan wax, lu mu wax waxuñu ko, te du sopp ku mukk ilaa yawmal qiyaama akbar. Ku fi nekk Sëñ Tuubaa rek ñëpp topp ci, rawee nag du bokk Ceerno Birahim. Kër Cheikh Daaru Cheikh Fatou Bey la ma leen waxoon tey jii laa gën a naa ñaar der yi ku ci toog ma tàllal la sax loxo def la kilifa sukk fi sa kanam, muy deru Sëñ Tuubaa bi ak deru Sëñ Fatou bi. Loolu Yàlla képp tax moo ko te moo la fas yéene. Pesaare seytaane yi mu sànni woon nag ci diggante bi, diggante bokk yi, turu sax dootuma ci tudd, bu ko kenn waxatul ca bokk ci ku wéy ci ndigal te bokk ci Daaru Muxti gépp, yaakaar Cheikh Ibra ak foo mën a nekk. Sëñ Bass joxe na ko ndigal, nu dëggal baatu sëñ Muntaxa. Ku bëgg xetul ko àddina àllaxira, bu ko waxtaaneete, bu ko xool ci téléphone, bu ci déglu, bu ci nettali, bu kenn déglu ku wax lu bon. Man ku bëgg saaga na ma saaga, ku bëgg wax lu bon na woon lépp attala ko ngir Yàlla ak yonent bi, nangu naa ko ngir jëm sëñ Tuubaa. Te lu ma wax, te lu ma tontu moo bu kenn waxal kenn, bu kenn tontu kenn. Nan ne ci leen war te bàyyi si bopp ak Yàlla, te jàpp sëñ Tuubaa mooy sëñ Faati, mooy su bunt ci moom, te xam ne yoon yëpp benn la, te kenn mën ko teqalee ñaar, kër yëpp genn la. Kon loolu rek doy naa yam. Sëñ Maam Thierno mi nga xam ne mooy sama rakk, di moom sëñ Ousmane Mbacké, su bàyyam yëkkati woon teg sama loxo, seytaane bëgg jaar foofu bunt boobu, bunt sakk na ko, Yàlla sakk na ko te dootu sekk mukk. Mu ngi nii toog fi sama wet, nañ si sànni kànni gerte rek, waaye taalibe ne ci réew mi, ne ci bitim réew, waxuñu waxtaane ko, waxuñu nettali, waxuñu dégg naa, waxuñu gis naa, lu bu kenn xool sax lu ci bokk, bu ñu audio bu yooyu ngeen di wax ci téléphone, ñun xamuñu, waaye ku ko déglu sax bu laa ñu rek, bul nett, bul xam, bul wax. Nañ ko ñëpp wee ci ndigal ci sëñ Muntaxa joxe, sëñ Bassirou Anta joxe ko, loolu daal na jeex tàkk. Loolu rek laa ci dugg, bëggoon a mottali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal. Kon nag ndigal laa ngi noonu, ni ko sëriñ bi waxee rek, sëñ Maam Thierno mi mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp. Léegi nag li mu wax rek ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na sama borom yàggal ñu ko fi te mu ànd ak wér ak jàmm, ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fati. Ndigal yi ñu joxe rek ñu tënku ci jaamu Yàlla ak liggéey, jàpp suñu jàmbur, lu suñu yoon newul bu ci suñu yoon nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.